Non, Maître El Hadji Diouf moom ci ñiy gën a nul ci Sénégal. Jàppee boppam avocat, avocat boo xam ne du wax benn disposition texte, du ci wax dara, xasse def show rek la xam. Tey nga ma gis si ay Omar Youm aussi tamit.
Omar Youm, oui, fa la bokkoon, Amadou Sall aussi.
Amadou Sall tamit ma gis fa. Mais par rapport ak li Maître El Hadji Diouf wax, parce que pool la jàppee ko pool d'avocat, lu kenn wax ñëpp moom lañ wax. Mais da nga naan ñii réellement, est-ce que xam nañ li texte yi wax? Ñii réellement, est-ce que jàng nañ droit?
Lu tax nga wax loolu encore?
Su ma gisee ñuy jubilé, ku Maître El Hadji Diouf di jubilé ne Pape Malick Ndour génn na, kenn toppeewu ko dara.
Waaw, loolu la wax.
Su ko neexee dem fu ko neex, nangam nangam, du mujj fen, nangam, crier victoire daal. Ma ne ñii nag ñëw nul, ñii nag kuy wër ay avocats yu nul ba ñëw ci avocat yooyu téye leen nga taxaw fa. Yeneen homme politique yi tamit ñi ànd ak ñoom, ma gis leen ñoom it ñuy bind di kontaan, di bëgg naan Pape Malick Ndour libre. Libéré nañ Pape Malick Ndour. Day ñibbi këram, nangam nangam. Ay reetaan sax damay jàpp, dama naan non, ñii nag wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek, non non, ñii jàkkaarloo mais nul nañ. Pape Malick Ndour bu ñu ko libéré wul tey, lan lañ koy def?
Jaaxal na ñëpp de.
Pape Malick Ndour kenn mën koo tëj tey fa mu dem noonu, ñooñu amuñu prérogative tëj ko.
Vraiment.
Ay waay, ñii ñoo nul. Allahumma salli wa sallim. Pape Malick Ndour tey buñ ko jàppoon, buñ ko tëjoon, ñooñ dañ leen dàq ñoom ñëpp, dañ leen tëj sax, dañ leen indi problème, dañ leen yóbbu ci yoon.
Mais pas vice de procédure de.
C'est ça, mënuñu jàpp Pape Malick Ndour, day ñëw déglu ko par rapport ak plainte bi ko concerné, section de recherche dañ koy déglu.